Rapport yaa ngi, les trois rapports ngi nii, mi ngi nii. Maa ko jël envoyé waat sama bopp, te les trois rapports ngi nii. Li ubbeeguma ko sax, ubbi sax defaguma ko. PDF, les trois rapports ngi nii. Rapport yi ñu leen di wax nii, boobu man jot doon nañ ma rapport yi ba ñuy yenu rapport yi di yóbbul. Père mi ngi ci jàmm, mi ngi nii, rapport d'activité 2000. Lii du lii ngeen di wax yéen, du lii ngeen di wax nii, lii du rapport yi. Rapport yaa ngi nii de, rapport yi, xool leen rapport yi, rapport yi ñu leen di li wax noonu mi ngi nii de. Rapport yi, lii de mooy rapport yi, mi ngi nii. Lii mooy rapport yi de. Benn bi laa ubbi nii, du jeex ndax page yi bari. Gis nga ñaata page? 100 page. Rapport yaa ngi nii, li ngeen li liñ jox seen président mi ngi nii di. Luñ jox seen président mi ngi nii di, luñ jox seen président, gars yi di dëmu dëmulu la nekk ca palais ba. Nee na leen la nekk ca palais ba, luy toog ci table Macky Sall day ñëw si sama table bii. Table Macky Sall lañ fa teg day ñëw fii. Beneen baa ngi nii, bii ban la? Rapport 2019 mi ngi nii. Xaaral ma ubbil leen rapport 2019 bi, xëy na ma ñëw liiral leen ko. Liiral rapport 2019 i rapport 2019 baa ngi nii di. La nekk seen table président mi ngi nii di, mi ngi nii de, mi ngi nii de. Introduction bla bla bla, mi ngi nii de. Am lu wóor rek am solo. Nekk ci biir palais boobu te nekkoo ca palais ba. Ñi réunion nga leen di wax seen réunion yi, ñuy toog di ñu indil leen rapport ba, ñu jël rapport ba sa waay. Dafa am ñuy diriger Sénégal. Sénégal du Macky Sall rek moo koy diriger. Macky Sall sax am na ay papam, am na ay chefam. Moom si boppam Macky Sall dafa am ay chefam. Affaire bi clan la, c'est bien structuré. Du Macky Sall rek moom mooy, non. Am na yoo xam ni Macky Sall lañ koy sant, am na yoo xam ni et cetera et cetera. Donc comme nu ma leen ko waxee, c'est pas le plus important, mais le plus important mooy li nga xam ni 2 mois ou 3 mois avant wax nañ ko, après mu leer, mu leer ci bëtu nit yëpp. Même bu dee dafa public sax, man démb laa ci jot, démb ci boppam. C'est vrai, même bu dee dafa public, man démb laa ci jot. Ca ñoom bu ñuy jóg di jël pour dem, boobu kenn jotagu ci. Bañ koy yëkkati ñoom di dem di ko yóbbu ji, di ko yóbbu ji présidence, di ko présenté Macky Sall, ma ne ci man laa ko, ci laa ko jot. Boobu maa ngi liggéey kaay, boobu per largué na ma ko. Léegi nag bu dee mun na public, léegi léegi ngeen jot ci. C'est pas intéressant. Mais lan moo intéressant? Li ñu war a poser question mooy Mollah nan la décrire lii lépp après mu am. Mais yéen, est-ce que xamoon ngeen naar bi? Bu ma leen waxee fond Covid bi, naar bi lekk na ci, naaru planète Kebab, kan moo leen ko yëgal? Kan moo leen ko yëgal? Da ngeen ko yëgoon? Est-ce que yéen yëgoon ngeen ni ceeb boobu noonu Macky Sall gisoon ci port bi di défilé, di bandi bandi lu ko, ceeb boobu yéen lekku leen ko? Ceeb saag yi weex yi am bande bu rouge bi, est-ce que lekk ngeen ko? Kan moo leen ko yëgal? Mais man maa leen ko yëgal, sama gars yi, soyons honnête, man maa leen ko yëgal. Naar bi xamu leen woon ni naar HM lekk na ci, maa leen ko waxal. Man maa leen waxal sax ay ku ci nekk ñaata entreprise nga yoroon ci biir di ko lekk. Marché spaghetti bi da ngeen ko xamoon? Da ngeen ko xamoon? Mais xamu leen ko woon. Buuna Taal, Buuna Taal, même El Hadj Diouf footballeur, yéen xamu leen woon ne def ci lekk? Xamu leen woon ni lekk na ci Covid bi ay milliards? Mais El Hadj Diouf footballeur ak Buuna Taal, entreprise bu Buuna Taal boo xam ni mi ngi France la nekk, maanaam leen Buuna Courbevoie. Tur yu bëri yoo xam ni da ngeen ko dégg, mais xamu leen ko woon, musul toq seen nopp yi. Tey ngeen koy doog a gis lépp, da ngeen koy gis tey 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 tey, fekk wax naa leen ko des mois avant et j'ai donné beaucoup plus d'informations sax. Paa bi am na beneen wax bu mu leen wax bu doy waar fan yi, yéen a ngi koy gis ci média bi. Mooy lan? Mooy terrain yooyu paa bi ñëwoon na leen, déglu leen, jàmm la. Am na terrain yoo xam ne mi ngi ginnaaw hôpital, waxoon leen hôpital bi, foog naa la Dantec, ci ginnaaw ba ci géej gi, jël ancien palais de justice ba ngeen, yéen a ngi fàttali ko la ne ancien palais de justice. Est-ce que xam ngeen fan la ancien palais de justice? Booy temps nii ne ko wuy, xam nañ ko expliquer. Terrain yooyu la journaliste yi di bind temps yi naan leen terrain yooyu ay naar ñoo ko accaparé. Moo tax père woo na ma sànq ne ma yéen a muy fàttali bu may wax sénégalais naan leen Terrain boobu nekk bu ngand boobu nekk ci ginnaaw ba dugg ci place de l'Indépendance, ba dugg ci palais de justice bu yàgg ba, ancien palais de justice, ancien palais de justice, yéen koy fàttaliku. Ma ne ko waaw kay. Mu ne moom la gars yi di bind ñii jamono ji naan naar yi ñëw ñëw accaparer terrain yooyu, xam nga ñoom lañ jox contrat bi, mais xamuñu dara ci affaire bi. Ma ne ah, père na ma waaw, près de Institut Pasteur ak yooyu. Père moo leen ko wax direct yéen, Cap Manuel ba, yéen a ngi fàttali ko loolu. Yéen sax yéen a ko raconté, yéen a wax, waa xam nañ ko ba expliqué. Mais terrain boobu ñu ngi leen koy bindal fan yii di wax naar yi jël nañ ay hectares te xamu leen ni terrain boobu la. Loolu dossier la, Cap Manuel ba dossier la. Arrêt Sotrac ba, merci beaucoup sama gars yi ñu ngi fàttali ko nag, arrêt Sotrac ba, ba mu naa leen Cap Manuel, arrêt Sotrac ba, père moo dugg di la waxal direct. Mais est-ce que xam ngeen ni loolu noonu moom moo nekk jamono jii coow li Sénégal, journaux yëpp di ci bind, ñëpp di ci wax. Mu ne leen foofu bomba nga fa. Fa yéen a ngi fàttali ko loolu, foofu bomba nga fa la wax, foofu bomba nga fa. Mais nee naa père bàyyil di jox code, bàyyil di joxe code. Waaw, vendu par Mame Boye Diao, nii la leen ko waxee, ne leen Mame Boye Diao. Non, père bandi la de, ak ay bandi. Ne leen Mame Boye Diao moo ko jaay. Gis nga terrain boobu noonu, xam nga ñaata la ci Amadou Sall lañ ci jox Amadou Sall cash cash. Oto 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 ñoo gaare oto. Naa xam ngeen terrain boobu kan moo ko moom? HM moo ko moom. HM, loolu décret la bu Macky Sall signé à travers Amadou Sall. Amadou Sall moo dóor terrain yooyu, Amadou Sall moo ko tayle 500 millions cash cash, paquet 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 ci oto oto ñu koy kontel nii paquet paquet. Mu dóor ko ci maal bi ba maal bi wàcc, maalu otom bi wàcc fële ca Cap Manuel. Amadou Sall doomu Macky Sall, 500 millions la premier cash cash. Xam ngeen cash, naar bi dafa ñëw taxaw, HM dafa taxaw, Mame Boye Diao taxaw, Amadou Sall taxaw ak quelques éléments ñoo taxaw foofu ca terrain yooyu. HM ci ceeb ba, kooku moom lañ jox terrain boobu. Moom terrain yooyu ngeen di gis ñoo ñuy coow noonu jamono jii Sénégal ñëpp di ci coow. Gars yi compté 500 millions paquet paquet, dóor ko ci oto Amadou Sall bi, oto bi wàcc, taatu oto bi, maalu oto bi wàcc. Dossier boobu dinaa ci ñëw. Moom moo nekk fu mu nekk nii, maa ngi gis média yëpp di ci wax wuy terrain bi ay naar, ay xawma lan, ay pakistanais, ay non. Naaru libaane la de. HM de moo ko moom. Waaw kay, moo ko moom de. Ndeysaan ndeysaan. Xam nga tamit seen journaliste yi duñ dem au fond, dañuy dégg benn affaire rek ñoo bind, mais duñ dem au fond xam lan moo ko waral, fu mu jógee. Non, Sénégal, le mal est trop profond. Moom ngeen gis temps yi ci média bi ñëpp di ci coow terrain boobu. Paay bi woon waxoon na leen ko nag de 3 mois derrière, di leen wax terrain bi Cap Manuel ba bomba nga fa, bomba nga fa, bomba nga fa. Gars yi mooy lii terrain yi leen di wax ni naan naar yi ñëw ñëw ay ñoom lañ ko octroyé marché xaw du benn naar. HM Planète Kebab moomu moo ko moom, moom moo soxla woon terrain yooyu, jaar ci Mame Boye Diao. Mame Boye Diao ne ko sawaay, xam nga lii nan la ñuy demee, te yi dem gis Amadou. Amadou lu mu teg ci taabul baayam ba baayam signé ko décret nii, ñoom ñëpp toog teg, mu génne naar bi génne 500 millions cash cash, jaarul ci ay compte, xoolal du dara, cash. Mame Boye Diao, naar bi HM Planète Kebab, ñu woo Amadou ak éléments yi ñu dem wàcc foofu, wër ba seen taat di tàng. Mu ne rak génne 500 millions ñu compté, toog ci oto lañ toog, oto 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 brut compté teg paquet liaas dugal tak mu yëkkati maal oto bi tëf mu tël ak commande tël oto ba maal ba naaw ñu dóor oto bi ne ŋaaj toog ñu te taaj tëj dugg accéléré. Mame Boye Diao signé dem la lendemain signé affaire bi, oui terrain bi kii moo ko jënd, octroyé nañ ko nangam, ñu jël affaire ba dem yóbbu ci Macky Sall, décret signé. Amadou Sall moo jël dossier bi ñëw ba ci bàyyi ji toog ci xoolal mu ubbi bureau bi, bàyyi ji toog waa ay Amadou naka bu waa père na nice ni xoolal xoolal ma affaire bii nii, ok fum dem na. Ok, loolu graaw.
Ceeb bi aussi waxoon naa leen même chose, nan lañ ko doxalee. Léegi nag benn affaire moo am. Gis nga sama gars yi, il faut que ñun ñu jéem a libéré wu wala ñu bàyyi. Loolu yëpp naa ci ñëw ci live. Il faut ñu libéré wu wala ñu bàyyi. Ñun sénégalais dañoo pareegul nag, te il faut ñu xam ni ñun pareeguñu. Neexul ba neexul de, Macky Sall mais moo ñu tàppet la, mais moo ñu ëpp fit nag. Xaw ma ñun buqat, xam nga dafa am tàppet ak buqat, mais Macky Sall tàppet la nag, ah, mais sincèrement moo ñu ëpp fit. Macky Sall moo am loo xam ni Abdoulaye Wade sax amu ko. Macky Sall moo fi doon nekk di def li muy def te kenn du xeex, kenn du xuloo, kenn du marche, kenn du génn. Abdoulaye Wade nguuram dafa bëri woon tàng. Gars yi dañ doon génn di xeex, di taal, di lakk, l'avènement Y'en a marre, l'avènement des mouvements des M23, mais dafa tàngoon Abdoulaye Wade. Mais Macky Sall dafa mel ni ñooñu doon xeex ñëpp a faatu. Macky Sall moo hérité maanaam dëkk bu gën a tàppet ci kaw Afrique de l'Ouest, moo ko hérité. Nguuram dafa hérité dëkk bu gën a tàppet ci Afrique de l'Ouest, bu dul xeex, du ñu xuloo, du ñu xolal, ragal, tàppet, buqat, daw. Mais Macky Sall da leen a nappa nappa napp ba lu mu leen bëgg a def da leen koy def, lu mu leen bëgg a def da leen koy def, faale wu leen sax. Dakar seen maam rek lay wax, Dakar seen maam. Macky Sall, mais caisse de consignation kan moo fa nekk? Caisse de consignation kan moo fa nekk? Mais rek Macky Sall moo ne woon caisse de consignation. Aliou Sall moo nekkoon caisse de consignation. Cheikh Ba Medina Messi, waxuma leen ko fi woon, nekkoon directeur impôt et domaine. Rakkam bi bàyyi, Aliou Sall bàyyi, mu jël Cheikh Ba, Cheikh Ba bi nga xam ni APR la bokk, di représenter APR Médina. Cheikh Ba, mu jël Cheikh Ba jëlee ko impôt et domaine, ne ko kaay toog fii booy géral ma ko. Cheikh Ba Messi, ma waxoon leen ko fii, yéen a ngi fàttaliku Cheikh Ba Messi, ndax dafa mën a gaaw, fa gaaw a joxe xaalis. Cheikh Ba bu Médina, Cheikh Ba toog fa caisse de consignation, ñoom la ñuy jox parrainage yi, ñoom la ñuy jox xaalis bi, ñoom la ñuy, mais waa APR ñoo toog foofu. Saa yi noonu du atte, noonu du atte. Mais nan la Cheikh Ba Messi toog moom caisse de consignation, di ñoom ñu toog fa di gérer élection yi, di compter, di xoolal ngeen ne yéen ñoom Cheikh Ba def fa loo xam ne yéen moom neexul Macky Sall. Gars yi naan ay APR, APR, xoolal APR seen yoon nekku ci. Xool APR lañu indi ci ay parrainage matul 500. Na kenn génne ah parrainage APR, na kenn génne rek. Kan moo fi dajeek APR ñuy wër Dakar naan dañuy dajale ay parrainage, ay fiche de parrainage? Kan ci yéen moo nekk town wala Kaolack wala Diourbel gis waa APR génn di dajale fiche de parrainage? Lañu ne lañ ne ñoom dajale nañ ko ci fiche de parrainage, lañu wax ne dajale nañ ko ci fiche de parrainage, maanaam loolu moo ëpp population sénégalaise bi. Lañ ne ñoom dajale nañ ko ci fiche de parrainage moo ëpp population sénégalaise bi, te kenn musul daje APR, waa APR ñuy dox. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom dañoo toog, ñoom ñu toog fa quoi, ñoom ñi jël Cheikh Ba Messi mu toog foofu caisse de consignation ba, seeni élément toog fa, seen doomu ndey toog fa, ñu toog fa. Xoolal après sénégalais naan oui affaire bi ki na jaar yoon, mais kan moo koy jaarale yoon? Ñan ñoo fa ne? Ñan ñoo fa ne sama gars yi? Te dafa am benn problème bu am, bu garaaw bu am. Affaire yi dafa dëppu. Maa ngi ziar Karim Wade, instant yi jóge na Qatar ak naara bi, instant yi ñi ngi Paris, ña nga ca hôtel ba. Waaw, ñoom laa mujj a dégganteel nag, ñoom laa mujj a dégganteel nii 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 may wax nii, avant ma ñëw ci live bi, ñoom Karim Wade laa mujj a dégganteel. Waaw, di ko nuyu nag, mi ngi Paris nii nii nii, jóge na Qatar ak quatre naar, ay borom doole sax, ay borom doole laa la wax, naar yi. Ah, lu ñu wax tam garaaw na de, li ñu wax garaaw na. Waaw, pare ngay toj jamono ji. Xam naa ci kanam la ñu war a dem fële, lu mu tëddati, Versailles. Karim dafa war a dem Versailles ci kanam, mais depuis soo ba léegi gars yi nga ko doon xaar Paris. Jóge na Qatar, instant yi mi ngi Paris. Waaw, mbirum port bi nag lañ ñoo doon wax, mbirum port bi, port ku fa ne Bolloré nee nañ dinañ Dakar maa man de. Bolloré day jóg de. Naar yi dañ mer de, naar yi jamono ji dañ mer, mer yi tàng. Quatre naar yi ponkal yi, pétrole, pétrolier yi, pétrole dollar ya, pétrole dollar ya, nee nañ Bolloré day jóg par force. Ils vont lan lu mu waxati sax, xaw ma je vais la mettre dans son cul. Xaw ma Karim mooy bandi, nee je vais la mettre dans son cul. Nee na tam Abdou, nee na Ablaye kii lu mu tuddati, Youssou Ndour yu pareel de. Karim nee na il va te le mettre dans ton cul. Karim mooy bandi, nee na je vais le mettre dans son cul, je vais le mettre dans son cul. Nee na Youssou Ndour ak ay ñoom Bolloré yëpp, il va le mettre dans son cul quoi. Dina leen, nee na dina leen laalee ginnaaw. Bon, ñu jàll, kooku beneen dossier la. Donc Karim Wade ak Macky Sall dafa am lu ñu waxoon. Macky Sall vendredi bi la waroon dem Paris, vendredi bi la Macky Sall waroon dem Paris. Lan moo indi loolu? Donc dañ fa waroon daje. Loolu bokk na ci lu tax Karim Wade jógee Dubaï dem Paris, waroon mbëkkanteeg Macky Sall. Ñu teg seen plan mooy affaire yi, mais dafa à la dernière minute affaire bi dafa cóol. Benn lan moo leen lu leen différencier, luy seen problème nag mooy Karim Wade daf ne moom balaa ñëw Sénégal day ñëw pour procès, ñu setal ko ba mu set. Loolu la mujjee wax Macky Sall. Mais Macky Sall ne ko dama lay amnistier, mais procès moom munuma ko, procès moom munuma ko. Loolu mooy seen problème. Loolu mooy indi à la dernière minute ngeen gis waa wàllu gars yi lijjanti pour ñu ànd ak Yewwi Askan Wi. Wallu ànd ak Yewwi Askan Wi, mais Wallu waru doon ànd ak Yewwi Askan Wi. Wallu dafa doon demee bannière am pour bu gagné après moom mu booloog Macky Sall ñu dem Assemblée nationale. Mais à la dernière minute Karim Wade loolu la teg, ne ko bul fàtte, bul fàtte, dama ne la man procès laa soxla, soxlawuma nga may amnistie. Amnistie mooy danga maa baal, te baalaw ma, danga ma fenal, danga ma sosal, danga ne dama sàcc ay milliards te jàppoo un franc. Sama der ba nga taqal laa bëgg nga setal ko. Procès laa bëgg, procès biir Dakaaru Njaay Jal Jóob, nga setal ma ba ma set wecc. Macky Sall loolu xam ne Macky Sall loolu du def loolu, parce que loolu gàcceem la. Macky Sall dafa créer cour CREI, cour de répression, dàq Karim Wade ne day nangu ay milliards, indiwul un franc, perte ci ay milliards, taq ci rëpp, xasaw ci xunn. Karim Wade nag léegi ñëw daat ne ko di ko imposer waat, ne ko léegi soxlawuma armistice, procès laa soxla. Mais Macky Sall ne ko du ma def loolu, loolu sama gàcce la, loolu moom mooy suul sama bopp. Defal la procès mooy suul sama bopp, xanaa man dama dof. Problème boobu la ñu am. Karim ne ko mais comme loolu munul nekk te Paris lañu waroon daje. Macky Sall vendredi bi ginnaaw suba la waroon dem. Karim jiitu na ko fa. Karim tey la yegg si, mi nga fa nii nii. Boo leen demee Versailles, dem leen seeti Karim, dem leen ziare ji Karim Wade, ma nga Versailles. Dem leen ziare ji Karim Wade, ma nga Versailles. Waaw, ak moom ak ñeenti naaram ya. Loolu mooy problème bi. Loolu moo tax après Karim à la dernière minute bi nga xam ne Déthié Fall mi ngi dox diggante bi, Karim ne leen may jox leen affaire bi, nañ dem liggéey ak Yewwi, nañ dem liggéey ak Yewwi. En attendant, comme day dof dof lu procès laa ko laaj, mu may waxu ay waxi dof, ay kaay ma amnistie la, amnistie laay def, setal la yow Khalifa Sall. Non, bugguma amnistie, bugguma amnistie, dama bëgg mu setal ma. Léegi ci la ñëwee, xoolal tak Macky Sall ne woo Messi ne ko daxaaral seen maam, neel kii bi matul, seeni parrainage matul. Xoolal parrainage yi wàllu ak a mat, ñu génne ne matut, ne leen dem leen nga wuti. Ah, une heure, une heure, une heure, 13 heures, heure de Dakar, yóbbuwaat nañ parrainage ya, mat na sëkk sëkk sëkk. Mais ba nii gisugu leen benn résultat officiel. Gars yi ñi ngi moom mat na sëkk. Waa wàllu, malgré que indi woon nañ lu bëri, Macky Sall ne booy nekk foofu coincé leen waa wàllu, parce que instant yi jubootuma ak ñoom, instant yi ñi ngay daw pour ànd ak Yewwi, soit ñu kale Yewwi, soit ñu kale wàllu. Waaye wàllu boo gisee à la dernière minute ñu bëgg a képp wàllu, ñu bëgg a képp Yewwi. Déglu leen de, déglu leen bu baax.
Nee laa leen problème amnistie moo am, moo nekk problème mu amnistie ak libé procès moo nekk diggante Macky Sall ak Karim Wade. Maintenant comme problème boobu am na, Karim Wade bàyyi loolu. Non, Pape Djibril Fall dañ koy coincé à 90% dañ koy coincé. Pape Djibril Fall na préparé wu, à 90% dañ koy coincé. Voilà. Beneen waa ji lu mu tudd itam yore ay SOS consommation, kooku lañ bugg a jàllale. Am na ku fa yore SOS consommation Sénégal, xaw ma Ascosen, xaw ma Ascosen, Ascosen, man xaw ma woon loolu sax. Ascosen, Ascosen daal la ñu am, xaw na manqué, mais Ascosen lañ bëgg a indi parce que Ascosen dafa war a dóor lépp, da ko war a jox Macky Sall. Ascosen, attention, Ascosen Macky Sall la ko yónni. Amul ñaari parrainage amu ko, mais dañ ko ko nangul, dañ ko ko bëgg a nangul. Tëbal ci Pape Djibril Fall, Momar Ndaw, dañ ko ko bëgg a nangul Ascosen parce que Macky Sall moo ko yebal. Il est là pour Macky Sall. Moom lañ bëgg a jàllale, tëbal Pape Djibril Fall. Soit wallu du dem, te wallu xam nga dañoo ragal wallu nag, wallu lañ gën a ragal que kii de, parce que wallu la ñuy liggéeyal ñoom, wallu lañ gën a ragal que Yewwi Askan Wi. Xamu leen lu tax ma wax leen loolu, moom mooy parce que ñoom dañoo pare pour collaborer ak wallu. Wallu jàll, ñu coincé Yewwi, mais ñoom ñaar ñëpp mënuñu jàll de. Kooku moom takk leen, ñoom ñaar ñëpp duñ jàll de. Yewwi jàll, wallu jàll, non, loolu moom mënul nekk, loolu moom mënul nekk de. C'est du sérieux, c'est du sérieux. Soit wallu, te wallu indiwaat na à 13 heures, indi nañ seen parrainage bu mat sëkk, toog taxaw ne leen lii nag moom mat na, mais ba léegi gisagu leen officialiser que Yewwi que wallu matal na. Ñu ngi ne tekk. Suba nag lañ leen koy wax, suba dañuy xëy rek xoolal coincé Yewwi Askan Wi ne demul, bàyyi wallu askan wi mu jàll. Waaw, mais ñoom ñaar moom mënuñu leen fa bàyyi parce que tout simplement négociation Karim Wade Macky Sall dafa échoué, te Karim Wade fu nekk nii nangu na ay éléments ñu ànd ak Yewwi. Moo tax démb ban problème lañ leen doon wax? Problème de wallu lañ leen doon wax. Tey ñu wax leen problème mu Yewwi. Barthélémy Dias fa di tàngal di yuuxu ko fippu. Donc mënuñu nangu ñaar ñooñu ànd, mënul nekk, mënul nekk, mënuñu nangu Karim Wade Yewwi ak wallu ànd. Loolu moom mënuñu ko nangu. Soit Yewwi taxaw wala wallu taxaw. Ñoom nag il préfère bàyyi wallu mu dem, ñu naj Yewwi Askan Wi, parce que Yewwi moom noonu la. Te bu dee wallu la, mun nañ négocier ak Karim Wade, mun nañ ñëwaat. Buñ bàyyee wallu jàll, ñu ne sa parrainage wallu mat na, suba Macky mun na ñëwaat ne léegi Karim kaay ñu négocier, amul problème, léegi nañ négocier. D'accord, da nga bëgg procès, mais procès bi nañ wut ay financement, ay bailleurs ñu financé ko quoi, parce que c'est des milliards, xam nga, dajaloo waat, xam nga, teggiwaat lépp. Man garaawul, nangu naa tilim, mais garaawul, amul problème. Loolu mun nañ ko nangu parce que ñoom ak wallu y a toujours possibilité de négociation ak wallu askan wi, maanaam waa PDS, y a toujours possibilité de négociation parce que gis ngeen leen daje nañ Conakry, daje nañ, dañoo waroon daje nii Paris. Karim Wade bougé na, mais Macky Sall mënugul ñëw ndax problème boobu ma leen wax. Donc il préfère accepter wallu que accepter Yewwi. Donc comme wallu nag matal na, ñu nangul wallu, suba ñu mën a négocier ak moom, parce que Karim Wade lañ bu après moom bu bougé, Karim Wade ñëw président, moo leen gënal ñuy bàyyi Karim wallu di ak di matal parrainage, Yewwi matal parrainage. Loolu duñ ko nangu. Il faut réfléchir quand même. Ñoom ñoo moom yooyu, ñoom direction des élections, de tout ça, ñoom ñoo koy gérer, ñoom ñoo ko moom, waa APR la, ñoom ko moom. C'est pas indépendant, du cellule bu indépendant, du cellule boo xam ni bokkul ci parti. Mais nee naa leen Cheikh Ba parti APR la bokk, ña fa nekk APR lañ bokk. Donc yéen ngeen toog bëgg a yaakaar ni yéen lépp da ngeen koy lijjanti ci négociation. Il faut sénégalais ngeen xam ni non, am du lépp la ñuy lijjanti ci négociation. Macky Sall nag, il a eu la grande chance, la plus grande chance au monde, mu dajeek peuple dormant, un peuple dormeur yuy toog rek ci mur de lamentation di kaas rek. Kenn parewul dee, kenn parewul jaayante, taal nday town bi boyal, mais lépp ci ay wax la, lépp. Tout le monde discute, ñëpp Fen virtuellement la ñëpp mere, ñëpp seen mer virtuel la yem. Te waaye bu ko defee ñu waaye bay waaye yow tax ay bandi internet. Waaye non, bu koy non liste bi bu koy kañ, bu koy kañ mi ngi koy, bu koy kañ mais mi ngi koy def. Lan ngeen fi waxagum Macky Sall ne bu mu ko def defu ko? Lan ngeen di wax? Lan wax leen ma lenn lu ngeen mës a wax Macky Sall yéen mu ne damay def li ngeen ne ko doo ko def, defu ko. Mais les gens ne sont pas prêts. Mais moo tax Macky Sall s'en profite parce que xam nañ Sénégalais yi pareeguñu. Mais c'est vrai, quand je parlais de l'affaire Adji Sarr, c'est une affaire qui tourne autour de sexe. Mais tous les Sénégalais étaient là. Mais live était divisé partout. Poum, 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 gars, ouais. On parle plus de sexe. Ces dossiers-là sont beaucoup plus énormes que le dossier de Adji Sarr bi monté de toutes pièces. Mais Sénégalais dem nañ, ña nga ci mur de lamentation ba mooy fan Facebook, Instagram, WhatsApp, ku nekk di jaay la maa la gën a mer, maa la gën a metti, man mun naa immolé wu avec le feu, man xoolal damay ku tous ñebbe muy but buti, ñoom ñëpp a ngi toog seen lal yi di wax, uuf seen karaafu glace di naan, ku say taat tàng nga toog ci sa glace. Mer virtuel, ñëpp a mer. Te ñu ngi naan non bu laalee ay bu ragalee yeewi Macky Sall mooy xëy yeewi xol teg fële liste bi nga mataluñ tous, xool naa lépp lépp xoolal seen lépp seen parrainage yi baaxul, lii ak lii ak lii ne rek toog fa ne leen xoolal dara doxu ci, dara sottiwu ci, nokk leen fële. Non non ma ñàkk sama ndey xoolal wallu ne sërëx ñu ne wallu yow mat na sëkk, léegi nag yeewi sax moo matul. Ngeen foog ne Macky Sall dina bàyyi yeewi ak wallu te dil bi kalaate fële, dil ba ca Karim Wade la kalaate ak Macky Sall. Fu mu ne nii lépp a jaxasoo. Te Macky Sall nee naa leen assemblée bii nee na moom bakkan la ci teg da koy gagné. Une majorité boo xam ni légère, waxoon naa leen ko lépp lu ma leen wax, est-ce que dara dañ na ci? Moo waxoon leen ni jugement du am ci mbirum Ousmane Sonko ba suñ jonn yàllay tey Ousmane Sonko kenn woowu ko. Moo waxoon leen ne bu leen fàtte ni bu jugement amee rek Ousmane Sonko moo àtte boppam ba suñ jonn yàllay tey xoolal procès ba seey na. Sénégalais duñ ma déglu, procès ba seey na. Lu Mamour Diallo waxoon Adji Sarr dans 3 mois muñal dans 3 mois, bu mu koy wax ba léegi ñaata mois la def? Boobu Adji Sarr mi ngi nekk kër Gabriel Kane, ba mu fa toogee naan ko dans 3 mois ñu def procès, ana 3 mois ya ëpp na ko, procès amul, woowu ñu. Yéen xamu leen lu ne ci réew mi. Fii man bu ma koy wax sax damay tiit, damay toog naan mais sincèrement neexul ba neexul, mais est-ce que man du ma noppi gënul may wax? Parce que la may wax sénégalais dañ cee xamul dara dara dara, te mi ngi seen kaw, mi ngi seen kaw, yëguñu sax lu xew, dañuy tëñëx tëñëxi rek. Moo tax des fois dama je préfère sax ba ma noppi, parce que xam nga rek nga yuuxu nit buy nelaw nga ko jógal jógal gaynde gi ñëw, jógal jógal gaynde gi ñëw, jógal jógal, mu toog naan ah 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 ba gaynde gi lump ko ndeysaan. Fe wax nga ko bu yàgg, wax nga ko bu yàgg. 3 mois la ko waxoon noonu, ana procès ba? Instant yi ci élection législative lañ jëm, après élection législative élection présidentielle, kañ la ñuy juger Ousmane Sonko? Kañ lañ koy woo ba koy juger, ba koy entendre sax, ba koy juger kañ? Sama wax duulu muus la de, da ngay weq rek gis. Samay wax duulu muus la. Nee naa leen du ma wax luy deñ luy dindeeku non ci mbir mii, mbir Sénégal nii jamono jii nii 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 nekkatul paa bi léegi, dañoo dépassé paa bi. Groupe lañ yor, groupe WhatsApp. Lu gën a garaaw affaire dafa ëpp de. Paa bi léegi du ci dara, mi ngi ci biir groupe WhatsApp bi di participer. Groupe WhatsApp lañ créé, groupe WhatsApp les rampants de la patrie, les rampants de la patrie, ay ponkal yu nekk ci nguur toog, ponkal yi nekk ci nguur toog bokk ci les rampants de la patrie. Ñu créé suñu groupe, man maa fay élément bi, destructeur bi, man rek. Waaw, moo laa dossier bi tel tel tel, tak tak tak, dóor tak, après nga xool ko, bul yàkkamti nag, bul yàkkamti, bu ci def benn faute, ok, waaw nangam, ñi ngi foofu. Léegi waxtuma père de père day toog léegi, des fois mu dugg, des fois ma wax benn affaire sax mu ne mu ñëw woo ma ne ma xanaa ci groupe bi, ma ne ci groupe bi nga ko jëlee, ma ne waaw, mu ne loolu daf ma rëcc, ma ne ko si mi ngi ci groupe bi de.
Tel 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 moo ma ko yónnee ci groupe bi. Ah ok, waaw, d'accord. Groupe la ma dugal léegi, groupe, groupe ci groupe, groupe ay ponkal, ay ponkal, barki Seydina Mohamed. Ña nekk ba ci biir Assemblée nationale ba, ña nekk ba ci biiru palais de la République, ay ponkal quoi, ci groupe. Non, groupe bi rek laa wax, groupe bi maa ko créé. Ñoom ñoo ma créé, père moo ne ma créé groupe, ma créé groupe, tuddee ko les remparts de la patrie. Père commencé seede Yàlla di dugal gars yi, vum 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 vum, ku ne mu ne la présenté wul. Ay ponkal laa la wax de. Waaw, na ngeen def, ça va, moi je me présente. Ñoom xamante nañ, man lañ xamul woon. Tak nga dem dugg ci internet bi, mu wax la benn tur, nga dugg ci internet bi ne nii, tak xool, tak gis tur bi. Ah d'accord, kon kii mooy représenté tel biir kii tel tel. Ah d'accord, ok, waaw d'accord, oui oui. Duñ la amul wax ju bëri rek. Maa ngi tudd Mollah Morgun, nga ne nii. Bu la neexee mun ngaa bind Mollah Morgun tel tel tel, nga bind tak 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 Mollah Morgun, ah rappeur yooyu, waaw waaw waaw, ok. Noonu léegi information dafa dépassé léegi père, waaw, dafa dépassé père. Donc y a pas de problème. De toute façon, comme niñ ko waxee, hein, comme niñ ko waxee rek, def leen attention ne Macky Sall il est super déterminé. Dafa am lu toj, dil ba toj na. Moom ak Karim Wade problème mu procès moo fa ne, defal procès, defal procès. Kii nag, kii njëkk a daanu, jàpp leen, kii njëkk a daanu, ku ñu nar a sacrifier ndeysaan. Xaaral ma wax jabaram yi ñu préparé ko waaye Mamour Diallo ca kaso wala jëm de après les élections. Ñaari jabaru Mamour yi ndeysaan, ñaare lalam ba woon ma naan ma yërëmal ma suñ jëkkër ji day def dialyse. Nee nañ ah matériel dialyse baa nga ca biir kër ga ca Louga. Ah matériel boobu jël leen ko, waajal ko de, Rëbës la jëm de. Matériel dialyse boobu Rëbës la jëm de. Mamour day wàcc de. Laa ilaaha illallah. Mamour pare nañ dossier Mamour yi kaay tege ni Mamour koso la jëm de. Ñaari jabaram yi nañ ko waajal de. Ak machine dialyse boobu, dialyse bi, machine ba, ah nañ ko jël yóbbu, saraxe nañ ko de. Mamour de dossier am ne la lañ ko tegee. Boo seetloo mbiru lii di 94 milliards yi, journaux yëpp buñ génnee lu ñu wax, Sonko a raison, Sonko avait raison, Mamour Diallo tel tel tel. Lan moo indi loolu? Lan moo génne loolu? Lan moo génne loolu? Loolu pale la, réunion ba gars yi bouclé nañ ko. Mais mënuñu jàpp nii Mamour Diallo parce que lu ko Macky Sall wax dafa leer. Demal nga jël sa li nga sàcc, nga dem investir ko Louga. Louga nag gaa yaa ngay, Mamour a ngi ñëw de ak ay paqueti paqueti xaalis. Tey rek ngeen dee. Nu mu dee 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 ci 94 milliards yooyu, Mamour dina ci génne benn cent, lu mu tudd, benn 800 millions wala 1 milliard def ko Louga. Louga préparé wu leen, yulli wulli tulli, bu leen fàtte. Jiitalul Mamour Diallo de, Moustapha fa nekk, Moustapha Diop fa ne. Mais daf ne Mamour Diallo demal nga jël sàcc ga nga sàcc, nga dem financer ko fële ca Louga, nga def fa ay milliards, na nga fexe ba ñu ravager foofu. Député yëpp ñoo ko war a gañe. Demal nga jàppale Moustapha Diop nu mu gën a gaawee te nga financé fa. Fu nekk ne xam lu mu bëgg, xaalis bi bu ñëwee rek dóor Mamour Diallo noonu du sotti. Dafay yulli Mamour Diallo ba pare mu dem jàppale Moustapha Diop, ñu gañe Louga ba mu mat sëkk. Kër gu nekk dinañ fa dugal nu mu dee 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 benn 500 000 francs ci Louga ba mu jeex. Kër ya bëriwul, 500 000 francs kër gu nekk ñoo ko fa jàpp. Mamour Moustapha, te ñoom ñaar sax sa waay seen juboo nag demeewul noonu de. Léegi nag bu yullee poos yi ba gafakaga, au moins Macky Sall Mamour Diallo gañaloo na ko foofu Louga, def na fa 1 milliard Louga, gañaloo na ko, gañe na député yëpp. Après mu pare na ko nag, ana waa dugal ci kaso bi, xaj bu dee bi dugal ci kaso bi. Loolu moo tax jamono jii nii nii arrêté wuñ ko. Loolu seen stratégie la, jamono jii dañ koy arrêté nag. Mamour de dugg kaso. Élection présidentielle yi, Mamour avant Mamour ci kaso ba la jëm de. Waajal leen ko de, dossier am gars yi tegee nañ ko ne, mais instant yi yónni nañ ko Louga. Kon nag Louga, ngir Yàlla, ngir Yàlla, ngir Yàlla, yërëm leen seen bopp Louga. Louga nag dëkk bu jara ñaanal la nag, sama mbokk yooyu, dëkk bu jara ñaanal la. Louga nu mu tox tott la def, wow kongu, lëndëm crise, xasaw, bëri ay bayal. Kër gu baax gu nekk ab moodu moodu ko fa tabax wala ab faatu faatu.
Wala ñi rey seen bopp. Waaye Louga ba nga fay dugg rus, benn tale fa am. Boo duggee ci garage ba mel ni bàmmeelu néew. Mais c'est defuñu fa tous, mais Louga ñoom dañoo jël seen bopp rek tey la ko Mamour Diallo, Moustapha Diop. Man loolu yéem na ma. Jël seen bopp rek tey la ko Mamour Diallo, Moustapha Diop. Xanaa dafa amul jeune? Xanaa jeune yëpp dee Louga? Xanaa Louga amul jeune? Ah, Louga comme ay màgget ak pas 100 ans, mais Louga lépp, Louga daal comme réflexion amu fa. Xur xaax ñu jël Moustapha gérer mairie bi, ah kii la Mamour ñëw gérer lii yëpp. Mais quand même yërëm leen seen bopp. Louga lii laa war a suuli nag. Sa bët takk na suuf, sa doomu ndey la koy wax. Ay waay Louga, yërëm leen seen bopp waay. Yéen lu leen dal? Adduna bi ñëpp ngay développé, ngeen toog fu ngeen toog rek, lekku leen, naanu leen, toppatoowuñu leen, defaluñu leen dara. Macky Sall bu mu toogee ba léegi musu leen changé dara. Ñaari nit ñoo leen jàpp di leen toroxal ba ngeen ne tot, te lu fal jotee ngeen fal leen. Ñaari nit bu dul Mamour di Moustapha, Moustapha jox Mamour, Mamour jox Moustapha, ñi leen di pamti pamtee. Ndax lan? Lan lañ leen di jëndee? Lan? Waaye rus leen waaye yéen dem Louga yéen tamit. Ku pare Louga dem Ndar, Ndar itam jël nañ ndaare de. Ndar daal jël nañ ndaare. Mansour Faye fa nekk rek épinglé nañ ko ci OFNAC bi, ci cour bi, ci dossier yi 1000 milliards. Ku ne Louga ne Ndar, Ndar tamit ndaare nañ. Benn doomu aadama fa nekk di goro Macky Sall, Mansour Faye. Dañoo mel ni dañ ko ragal. Mansour Faye jàpp seen doom tëj ci kaso yi, seen yaay ñoom gas ak njaboot gi daw ñëw toog, ñu toroxal leen. Ñu ngi jéggalu. Lan la fa seen doom def ba ngeen di jéggalu? Est-ce que tax nañu bàyyi seen doom? Li ngeen fa def loolu dafa ruslu, dafa ruslu. Gas deful dara, gas El Salvador deful dara. Wax li am lu am. Mansour Faye jaay ko doole. Xol non, gas El Salvador lañ raxas, raxas bu gaaw, raxas bu gaaw. Taf taf Mamour dafa dugal rek, lu mu tudd, kii Faye, Mansour Faye daa dugal rek, ñu woo gas El Salvador à 10 heures, à 11 heures gas El Salvador ye ma nga kaso. Loolu amul fenn. Loolu mooy raxas bu set set set. Kaolack lépp dañoo daanu. Kaolack moom dañoo daanu. Kaolack perte nañ mairie, perte nañ lu mu tuddati, Bengelloune moo jël beneen bi. Kaolack lépp lañ perte. Mansour Faye dafa porter plainte, ñu woo gas El Salvador ne ko wuy si suba à 10 heures. Gas El Salvador ñëw garde à vue. Premier oto buy dem dugal nañ fa gas El Salvador mu 10 heures. Gas El Salvador mi ngi ci commissaire, lu mu tuddati, gendarmerie ba. 11 heures gas El Salvador mi ngi ca kaso ba. 11 heures gas El Salvador mi ngi ca kaso ba. Ak gaaw départemental Kaolack, départemental perte nañ ko, mairie ba perte nañ ko. Non, dama ne sama gars yi, on ne peut pas défendre les, dama ne Louga, Saint-Louis, kenn mënu leen défendre. Ñoom ñooy peuple boo xam ni gouvernement bi Macky Sall ba mu fa toogee ba léegi mosuñoo changé tarfatal ay ni mosuñu koo changé. Kenn mënu leen défendre ñaar ñooñu. Ki dee barki démb, jigéen jooju ëmb dee ak doomam ci biiram, doomam dee ci biiram, fan la? Ban dëkk la? Wax leen ban dëkk la? Soxna su dee barki démb gii, ñu sàggane ko hôpital Caw sa xiir, hôpital Caw sa xiir, ndaw soosu faatu foofu ak biiram ci ak doomam liiram ci biir biir bi, ñaar ñu dee. Fuñ ko fan la? Ban dëkk la? Et pourtant loolu ba mu amee Louga, dëkk yëpp booloo di xeex. Ay waay, yërëm leen seen bopp waaye yërëm leen seen bopp. Loolu du Louga. Mais ñoom xur rek ñu jël si lu ñuy yar yëpp, dañoo mel ni ñu ragal Moustapha Diop. Louga toi daal bu di bandi bandi la rek, boo woowee Moustapha Diop mu tëb. Ki nga la Moustapha si ginnaaw ban nañ, si ginnaaw ban nañ, jóobu jubba Moustapha bandi bi nii Mamour Diallo bu rombee ki nga la Mamour Diallo Diallo. Mais lan la yéen, man problème ngeen am yéen Louga? Man rek man.
Laa xamoon ci yéen. Ñii lan lañ leen jox? Yéen lan la leen Mansour Faye jox? Lan la leen Moustapha Diop jox? Bu dee ndox bu saafara ngeen wax ñi, bu dee dafa am lekk bu mu leen jox ba nga xam ni da ngeen docile mel ni ay xar yu ñu yar, ngeen wax ñu lan li Louga lan la leen Moustapha Diop jox, ngir wax ñu, ñun xamuñu, yéen a fa nekk. Lan la leen Mamour Diallo jox yéen Louga? Saint-Louis li lay war a suuli doo leen ñu wax yéen lan la leen Mansour Faye jox. Ba Saint-Louis bu gis Mansour Faye, Mansour Faye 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 Birame Penda Ba waakaan waay Faye ay waay waay goro Macky Sall la ngi ni Mansour Faye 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 rombal rombal na sa ginnaaw ba ndang. Mansour Faye di jàpp seen doom yi di nokk ci kaso yi bum. Ndax lan? Gas El Salvador doomu Saint-Louisien la wax ak doomu Mansour Faye lu ci gàttu Mansour Faye. Mansour Faye ne ko dange ayaa wax sama doom, yow xanaa xam nga sa baay ak say yaay xam nañ ma. Saint-Louis fii kenn du fi dox ba jaay bandi bandi, man la Mansour Faye maay seen baay, man maay seen kilifa, ñoom ñëpp ku wax dee. Sa yaay waxul, sa baay waxul, ngay wax si sama doom. Xanaa xamoo ni Faye Biram Penda Waagaan jàpp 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 Gas El Salvador nokk ci kaso ba. Nga gis ne parent Gas El Salvador yi dox ñëw, salaamaaleykum Mansour Faye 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 Biram Penda Waagaan, sa maama ren gaynde ga, sa maama fàddoon ñay ba, ñun kay suñu doom gas dañu bëggoon nga dimbale ñu, nga dimbale ñu, baal ko, baal ko, sarax ko li laay war a suuli. Mu toroxal leen nii, toroxal leen, photo leen, vidéo leen, ne doom ji kaay kaay Biram Penda Waagaan, wax naa la sa baay du nit, sa baay dawalkatu auto frigorifique ya doon wër luuma ya di jaay jën. Kaay kaay xoolal ñii Gas El Salvador bu doon dof dof la ci yow, xoolal ay ñii ñoo ko jur, kii kee ndeyam, kee frère am la, kee wujju yaayam la. Xoolal, jël ma leen vidéo doomu Mansour Faye bi di leen jël vidéo nii, di leen jël vidéo nii nii de yaay Salvador Gas El Salvador ak ay njabootam ñu toog noonu. Xoolal ñu gololoo leen, ñàkk loo leen fayda, ñu toog ñu leen di vidéo. Xale bi di leen ah yéen a jur Gas El Salvador, daf ma doon yàq sama kaay sama nag yi nga xam ni mu ciy wax noq ko kaso laa def nii di leen vidéo. Ñu pare, ana Gas El Salvador? Dafa génn, dafa génn. Te booy bi gëree la fen loo na ay parents, nee na leen kenn yabaluma leen, yónniwuma kenn pour ma dem di ma ñaanal. Booy bi loolu la wax, avocat am génn na ne Gas El Salvador musul yónnee kenn pour mu ñaanal, musul wax kenn demal nga ñaanal ma. C'est que y a des parents yoo xam ni mais il faut ñun ñu libérer leen. Suñu papa yi seen yaay yi mënuñu libérer réew mi, lépp dañ ko def ci maslaa te ñi ñuy gàcceel, ñi ñuy rusloo, duñu xeex te doom bu xeex ñu gàcceel la, dem di jooy ak yërëm tëru toqali rongañ ak fomp ak baal ko, baal ko. Lu tax mu war ko baal? Pourquoi mu war ko baal? Ki wax dëgg Mansour Faye moo war a baalu wala Gas El Salvador moo war a baalu? Waaye réew mi du réew waay, réew mi du réew affaire naafeq. Parents yi mënuñu ñoo libéré, nañ libéré seen bopp. Parents yi négociation rek lañ fi nekkee ak maslaa. Kii defal na ma lii, jàppale woon na kii, defal na lii, hypocrite, hypocrisie. Ñun ñi seen doom yi comme nu Gas El Salvador loolu lañ war a def. C'est pas du sérieux. C'est pas du sérieux. Réew mi comme li leen waxee rek, sama waa ji ndeysaan Bougane Gueye Dany. Bougane moom, man Bougane nag lu ma jaaxal mooy Bougane gars yi kenn bugg ko ci parti bi, kenn bugg ko ci ay parti. Bougane daw na dem wàllu, gars yi tëj buntu ba. Bougane daw na dem ci Pape Diop, gars yi tëj buntu ba. Mais Bougane ne pèse rien du tout. Te Bougane ay folie la yor, ay folie de grandeur la yor quoi. Bougane moom pour moom le monde tourne autour de lui. Moo tax man Bougane rek moo may mooy koo xam ni daf may reetaanloo dans ce pays là. Bougane vrai kaañ la.
Kuy wër kaañ rek jàppal Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany, mais Bougane Gueye Dany musul réussir parrainage, musu ko réussir parrainage. Élection présidentielle yi Bougane Gueye Dany réussir ko, législative yi Bougane Gueye réussir, musul ñaari nit amu ko, ñaari nit, ñaari nit Bougane Gueye Dany amu ko. Même booy bi nga xam ne démb la ñëw, un journaliste démb la ñëw, démb booy bi Pape Djibril Fall, 2000 la manqué, ñu ngi ko dem demal wuti ji ko. Pape Djibril Fall démb la ñëw. Bougane Gueye Dany 40 ans mi ngi fi toog di bandi bandi, je suis le troisième parti politique sénégalais boo xam ni kàcc rek, kàcc rek. Man gaañ boobu ay ree la may def, kàcc rek, kàcc rek. Télé bu journaux Bougane Gueye Dany, dem leen xool, est-ce que mus ngeen gis ay journalu Bougane Gueye Dany wala média am di xas Mamour Diallo? Ñaar ñu ay doomu nday lañ, ay wuccu peccar ko lañ, ay doomu nday. Mamour Diallo mii ak Bougane ay doomu nday lañ, fii sa tet. Moo tax doo dégg jamais jamais mbirum Mamour Diallo ñu koy wax ci média wu Bougane Gueye Dany. Ñi ko bëggoon wax dañ leen a dàq te ñoom xamuñu sax lu xew. Moo tax man ay ree la may def. Macenta Tom, journaliste ya doon bëgg a wax ci Mamour Diallo, ci lañ leen dàqee, ci lañ démissionné, ci lañ leen raxas. Mamour Diallo kenn du ko wax ci, maa ngi koy wax nag journal, xam naa xamuñu ko, journaliste ak ñi nekk ay ci presse Bougane Gueye bi. Attention de, attention de, Bougane bëggul ko laal Mamour de. Ay doomu nday lañ, ay doomu nday, koo ci rëkk keneen ko yëg ko, ay doomu nday lañ de. Ku bëgg ci dàq la tey tey tey, nekkal ci télé Bougane Gueye Dany bi di wax ci Mamour Diallo. Ana Ahmed Aïdara, ba mu ko bëggee wax dañ ko dagg dàq ci biti. Ana beneen journaliste ba, am na keneen ki démissionné, ba mu ko bëggee wax dañ ko raxas dàq ci biti. Kenn du laal ay doomu ndaw mu ndey quel crazy. Mamour Diallo mi ngay gis nii ak Bougane Gueye Dany ay doomu ndey kol crazy lañ. Lu kii añee kee xam na ko, lu kii reeree kee xam na ko. Moo tax ba ma ñëwee dugal Bougane Gueye Dany ci biir dilu Adji Sarr ba muy dof dof te mosoo ko dégg mu porté plainte. Déggoon naa kenn si seen mindaan yooyu ku ñu yónni woon naan dina la porte. Ana Pa Assane, amoon na kenn ci mindaanu Bougane Gueye Dany ku génnoon di kaasal Bougane Gueye te xamulu ko dara. Oui, dina la porté plainte. Bougane Gueye Dany ba mu porté plainte dee. Bougane Gueye Dany li ma ko waxal tegguma ci virgule. Bés bu ma porté plainte faatu. Bougane, ngir Yàlla doo ma porté plainte. Bougane, li ma la waxal dafa garaaw de. Ci kaw Adji Sarr nga ñàkk to xepp nga di xeeñ néew. Bougane, lu ma la waxal dafa garaaw, mais porté plainte, porté plainte. Léegi wax ji jeex. Jour bu ñu naan Bougane Gueye Dany porté na plainte moo la am war gën, wax ji jeex tàkk, wax ji jeex tàkk. Doo ko dégg de. Ba mu ñëwee ci média bi tam da doon dof dof la, oui, ku ma wax lii, kii ma wax lii, non ñun kii sagaru nit yii di tonton di, mais ba léegi waxul wax ji. Doful de, doful de. Bougane xaw ma koy dof dof la, waaye Bougane doful. Porté plainte wala naan ay day jéem a tontonte wala jéem a non, day wiiri wiiri rek, day wiiri wiiri di man di tambaambaalu. Te boobu waxoon naa leen ne parrainage Bougane Gueye Dany, xam nga toog man boo gisee gars yi ni ñuy jéem a décrire Bougane Gueye Dany benn waaye bu baax bu aay balaa maa dee Sénégal ñoo ay xawma sëriñ tel moo ko ñaanal, ñoo mën a fen. Ban sëriñ? Sénégal moo neex, da nga laaj Bougane Gueye Dany fu mu jëlee xaalis, ñaan ay sëriñ kii Mbàkke moo ko ñaanal. 6 000 francs la amoon, sëñ bi moo ma ñaanal, sëñ Dan Mbàkke, sëñ kii Mbàkke moo ko ñaanal mu am 1000 milliards.